Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu suñu mbokk internet yëpp, di nuyu Sénégalais yi nga xam ne tey ñu ngi ñuy seetaan à travers vos sites, macha Allah. Di ziare jullit yëpp nag ci weeru bu màgg bi muy weeru mawlud, di ziare suñu sëriñ, suñu xalif général de Tidiane, sëriñ Mouhamed Babacar Sy Mansour, ak suñu sëriñ, sëriñ Pape Malick Sy, ak njabootu sëriñ Abdou Aziz Al Amin yëpp, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, macha Allah. Waaw, sant Yàlla. Nekk taalibe Tijaan sax yombul, comme ni nga ko waxee. Ñun ñi ngi jéem a nekk taalibe sax quoi. Xam naa ni dañuy ñaan Yàlla nangul ñu suñu taalibe rek, ndax nekk taalibe Cheikhuna Tidiane yombul lool. Yàlla nañu Yàlla nangul suñu taalibe. Loolu nga wax tam ci wàllu suñu tarbiya bi ñuy def ci wàllu gàmmu gi ngir teral ganu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bo loo xam ne dañ ko fi fekk rek, suñu ay maam daan ko def, suñu waajur di ko def. Bi ñu màggee tam xàmmee, jàppale leen ci liggéey bi rek, ànd ak ñoom ngir bëggal ganu Seydil Hadji Malick yi nga xam ne dañuy ñëw fas yéene gàmmu si Tiwaawan. Loolu rek moo tax ñu koy def. Wax dëgg Yàlla, defuñu ko nag pour ut ci nombre, naan def nañu lii wala def nañu lële. Li ñu bëgg rek ak suñu yéene rek, luñ ci def rek romb na suñu yéene. Lépp luñ ci def rek, am nañ pas-pasu def lu ëpp loolu, ba tax na duñu xalaat sax liñ ciy def ñaata la ak nan la toll, wax dëgg Yàlla.
Bëggoon a xam Aziz naka lay ñëwee. Dafa nekk loo xamante ni da nga koy yar wala dañ la koy jox wala nu muy ñëwee, mën nañ ko xam?
Waaw, am na une partie boo xam ni dañ koy yaral suñu bopp, ndax am nañ foo xam ni tool boo xam ni fa la nag yi di nekk. Y a une partie aussi boo xam ni bon, léeg-léeg ñu dem Mali jënd ko, léeg-léeg aussi itam ñu dem jënd ko fii ci biir Sénégal, lu mel ni Daara Jolof wala feneen ak feneen. Fépp fu ñu yaakaar ni bu ñu fa demee dinañ am lu ñu bëgg rek, incha Allah dañ fay dem, wax dëgg Yàlla.
Pour séddale bi naka lay demee? Da nga tànn ñoo xamante ni ñoom nga koy jox wala naka lay demee?
Waaw, séddale bi nag ni ñu koy defee, comme ñun ay taalibe lañ te dañu tënku am kilifa, à l'approche du gàmmu dañuy dem ci suñu sëriñ, sëriñ Pape Malick Sy, mu jox ñu ndigal ñu dem ci sëriñ Moustapha waxtaan ak moom. Bu ñu yeggee itam, sëñ Moustapha Boal Amin dinañ jox ay orientation. Bu ñu demee ni ko ñun kat bëggoon nañu ñëw ci ñëw ni ñu daan ñëwee ci gàmmu gi, mu digal ñu, wax ñu defe leen ko nii, defe leen ko nii, ni ñu ko sëriñ bi digalee rek lañ koy defee. 50% yëpp ci famille maraboutique yi lay dem. Xalif général bi dina ci am wàllam, ndax moo ci war a njëkk a am. Famille sëriñ Abdou Aziz Al Amin, ñoom tam dañ leen di jox une très grande partie. Ñeneen ñi nga xam ne ñëpp tey ay setu Seydi Hadji Malick lañ nekk fii, ñoom tam li ciy seen cër ñu jox leen ko, ndax bu ñu sañoon képp kuy njabootu Seydi Hadji Malick ñu jox la ci sa cër, ndax ñoom ñoo ko moom. 50% aussi bi ci des dañ koy séddale nag ak gox goxaat yi. Def nañ aussi ay cuisine yoo xam ne bari na ci dëkk bi, ay cuisine yoo xam ne def nañ ko, yoo xam ne nit ñi mën nañ ñëw vraiment restaurer wu gratuitement. Bu bisu gàmm gi jotee, dinañ leen fa toggal ay añ, toggal leen fa ay reer, toggal leen fa ay ndekki. Waaw, Al Amine c'est mon tout. Xam nga, si une personne dit que c'est mon tout rek, ça veut dire tout quoi. Al Amine moom suma lépp la, suma sëriñ la, suma wasila la, suma maam la, suma baay la. Suma digganteeg moom foofu laa ci mën a yem. Li ci des lépp wax naa ko, waxati ko. Amoon naa ak moom complicité boo xam ni vraiment c'est inexplicable. Kon boog Al Amine daal c'est mon tout, foofu rek laa mën a yem, wax dëgg Yàlla.
Suba nekk bis bi nga xamante ne nii moo di gàmmu gi, ñu bëggoon a xam naka ngeen koy waajalee nii.
Waaw, ni ñu koy waajale rek mooy ni ko Seydil Hadji Malick digle woon. Ñun bisu gàmmu moom, liñ ci ëpp luñ ci def mooy jaamu Yàlla. Niñ koy jaamoo mooy bis bi dinañ wàcce ay kaamil yu bëree bëri fii ci kër gi. Dinañ def tam comme ni ko taalibe Tijaan bu ne di defee rek. Dinañ jéem a lu ñu def ci salaatul fatiha du doy, lu ñu def ci jawharatul kamal du doy. Lu ñu def tam ci tàgg yonent bi, jàngalem Seydil Hadji Malick, nafaraat tuuti xilaasu zahab ak yeneen yi nga xam ne Seydil Hadji Malick wax na ko ci yonent bi, ñu topp ci ay tànkam. Ñun noonu lañ koy defee, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Gàmmu bu exceptionnel la, parce que bon, gàmmu la boo xam ni boo ñëwee Tivaouane di nga xam ne am na beneen ferveur bu am, am na beneen souffle bu bees boo xam ni tey taalibe yi am na yeneen engagement yoo xam ne am nañ ko envers Tivaouane. Loolu tam dafay nekk fierté. Et gàmmu la aussi boo xam ne da ngay gis ci actuellement jeunes yi dañ ko approprié wu, ñoom ñëpp dañuy ñëw léegi di gàmmu si Sénégal. Léegi muy gàmmu di màggal lépp, c'est universel. Bu xewlee ñëpp ñooy dem, vice versa. Nga xam ni loolu la mag ñi bëggoon, loolu la kilifa yi bëggoon, ñu réussir nañ ko, sant Yàlla, macha Allah.
Mais tey suñu bëggoon a xam tey ren sa bilan gàmmu gi si ñaata la toll?
Non, xam nga taalibe suy def du am app. Ñun gàmmu utaluñ ko app, utaluñ ko budget, utaluñ ko limite. Dañuy def rek, dañuy def rek. Lépp lu ñu xam ni daal lew nañu te dagan na pour dugg ci gàmmu, dinañ ko def. Ñun noonu la ñuy fonctionner. Ci suñu ñaq la ñuy jël di ko ci def, duñ ko utal limite. Waaw, ndax gàmmu moom bokk na ci suñu dund.
Bokk na ci li nga xam ne wax dëgg Yàlla bëgg nañ ci taxaw taxawaay bu mat sëkk nag, ba luñ ciy def duñ ci bàyyi xel.
Démb burdu bi gis nañ ne xalif bi joxe na ndigal li nga xamante ni moo jëm ci liggéeyu jumaa ji. Yow en tant que talibé, lan ngay wax?
Non, am contentement bu rëy, am contentement, ndax tey taalibe boo gis bu nekk ndigal lay xaar ci kilifaam. Ñun sant nañu Yàlla, wax dëgg Yàlla, ginnaaw bi sëriñ bi joxee ndigal ngir lu jëm ci liggéeyu jumaa ji. Ñu kontaan ci lool, ndax moom sëriñ Babacar Sy Mansour, ñun loolu la ñuy xaar ci moom, ndax taalibe ku ko digal rek la bëgg. Kontaan nañ ci te fas yéene nañ ci ànd ak moom ci ni mu ko bëggee ci liggéeyu jumaa Seydil Hadji Malick ji. Ñun daal bu ci joxe suñu bopp daganoon sax ñu def ko, wax dëgg Yàlla. Fii ñu toll ci jamono bi, taalibe yëpp dañu am pas-pas, dañu doon xaar sëñ bi digal leen. Sëñ bi joxe na ndigal, na taalibe yëpp nag tënku ci ndigalu sëñ bi rek, ni mu ko bëggee ak ñi mu ci bëgg a àndal ak ni mu ko bëgg a doxalee. Ñun ñëpp ñu ànd ak moom ci liggéey boobu, ndax kilifa bu joxee ndigal na ñëpp topp ci ginnaawam déglu ko. Ñun pare nañ ci, nee naa la bu ci joxe suñu bakkan daganoon sax ci liggéeyal Seydil Hadji Malick ñu def ko, wax dëgg Yàlla.
Dina duñ fi toog nag ba jóge fi te duñ la laaj li nga xamante ni fan yi ñu ngi koy faral di wax, yaa ngi dégg nit yi di ci commentaire, ku nekk di ci wax, mooy ki nga xam ne dafa yëkkati kàddu daal ne gàmmu gi ab biddaa la. Naka nga jàngatee kàddu yooyu?
Waaw, ñiy wax ni gàmmu bidaa la, dañu xamul lan mooy gàmmu. Mënoo ni li Seydil Hadji Malick def bidaa la. Seydil Hadji Malick kenn gënu ko dund sunna. Suñu maam borom Touba kenn gënu ko dund sunna. Ñi fi nekkoon mag ñu baax ñi, ay képp ku jàng sunna wala ku xam diine, à 95% ci mag ñooñu nga ko xamee. Kon boog ñooñ di wax bidaa la, seen njàng moo toll foofu. Nit ki mënta firi lu dul li mu jàng. Li ñu jàng rek ñoom loolu la ñu teg. Gis nga na ku nekk gëm li nga gëm te bàyyi ñoog ñun mag ñu ñu gëm. Ñun Seydil Hadji Malick doy nañu, nañ ñu bàyyi ak Seydil Hadji Malick, ñun ak Seydil Hadji Malick incha Allahu ba barzaq rek incha Allah.
Aziz, est-ce que nekk Tijaan yomb?
Nekk Tijaan yomb na, yombul. Gis nga Tijaan, njàngalem Seydil Hadji Malick weesuwul topp sunna, topp farata, di julli waxtu yu juróom, di natt asaka, aj màkk, woor weeru koor, ak li Yàlla digle mooy les cinq piliers de l'islam. Leneen liñ ci teg lépp mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi nag, su ko jullit bëggee def bidaa wala leneen wala wax leneen, da nga xamul rek. Ñun nañu topp ci njàngale mag ñi. Diine ji fi mag ñi bàyyi woon, amuñu lu ko gën, te nañ ñu ko fonkle. Ñun Seydil Hadji Malick la ñu am, moo ñu gënal suñu bakkeen yi, wax dëgg Yàlla.
Tey jii boo ñu doon wax li nga xamante ni mooy jikko Tijaan, naka la war a mel?
Ah, Tijaan daal, li ñu jàngal mooy Tijaan dafa war a am discipline, Tijaan dafa war a am diine, Tijaan dafa war a dund sunna, Tijaan dafa war a am kilifa, dafa war a topp ndigal. Kon yaakaar naa ne yooyu bokk na ci ponk tarixa bi. Ñun bokk loolu lañ bëgg a nekk. Jafe na nag nekk taalibe Tijaan, ndax li mu laaj bari na. Yàlla nañu Yàlla def nag ay dëgg-dëgg taalibe Cheikhuna Tijaani Chérif. Yàlla nañu Yàlla def dëgg-dëgg ay topp Seydil Hadji Malick. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaw, xam nga àdduna looy gën a màgg di gën a mature, dina toll foo xam ne mbiru Yàlla bëggultul coow. Bon, dëgg la, nekkoon nañ ci activité yu bari bruit, yu bari coow, waaye looy gën a màgg di gën a mature, di xam ne mbiru Yàlla àndul ak wax, àndul ak coow. Ba tax na lii ñuy def dañ koy wane rek pour joxe exemple la jeunesse, ñu xam ni ndaw mën na wane li gën a positif. Aujourd'hui dans les médias da ngay gis ñuy wane lu négatif. Kon ñun tam dañu war a xar suñu tànk tubéy, li ñu baaxle, li ñu rafetle, li nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk te mu rafet, ñu koy wane rek. Moo tax action yi ñuy def sax ñu koy jéem a wane pour donner le bon exemple aux jeunes, donner le bon exemple à toute la population sénégalaise. Mais ñi ngi ñaan Yàlla rek, li ñuy def lépp Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla na lépp Yàlla rek tax, amul leneen. Appel bi may lancé waat rek mooy ñun taalibe Tijaan yëpp, sëriñ bi joxe na ndigal, nañu topp ci ndigal li. Toogoon nañ fii daaw, amoon yéene ci projet liggéeyal Tiwaawan. Sëriñ bi wax na ci lim ciy wax, nañu ànd ak sëriñ bi jàppale ko ci liggéey bi. Ñun de kàddu yi ñu déggu ci sëriñ bi doy nañu. Sëriñ bi nee na miraas leen seen bopp. Ñun fas yéene nañoo miraas suñu bopp. Su jaree jaay suñu oto dinañ ko def, su jaree jaay suñu kër dinañ ko def, su jaree jaay suñu bopp sax ngir lu sagal Tiwaawan, incha Allah pare nañ pour def ko ci kàttanu Yàlla.
Ñu déggoon nañ fan yii tamit benn conférencier daal di wax ne Tiwaawoon nekkul dëkk boo xamante ne nii dëkku bernde la, fii dëkku jaamu Yàlla la, noonu la ko waxee. Yow mu gis la yow yaa ngi yëngu ci affaire bernde, naka nga gisee wax jooju nga xamante ne yëkkati na ko?
Xam nga, il faut savoir décortiquer vraiment li muy wax. C'est-à-dire dafa wax ni Tiwaawan dëkk jaamukaay Yàlla la. C'est-à-dire que muy Tiwaawanoo, Touba, Ndiassane, ay dëkk jaamukaay Yàlla la. Mais dafa am ñoo xam ni peut-être ci seen entendement dañu gëm ni sooy ñëw Tiwaawan dama war a dem rek parce que lekk moomu fa yóbbu. Muy wax muy wane ni aussi tam booy dem Touba rek waroo ni rek lekk moo ma yóbbu. Da nga war a xam ni da nga war a jaamu ji Yàlla. Suñu maam Xaadimu Rasul dafa jaamu Yàlla ba Yàlla may ko li mu am.
Aziz, jaamu Yàlla bi njëkk, yaakaar naa ne joxe ñam ci la bokk.
Waaw, joxe ñam du, c'est-à-dire que est-ce nga communication, peut-être que nit ki li ko ci intéressé lay dégg, mais man jàpp naa ni waxu ko pour le dans le mauvais sens. Da ko wax rek pour xamal nit ñi tam bu ñu ñëwee lekk ak naan am na fi, doy na fi sëkk. Ndax am na nit yoo xam ne dañuy dépenser des centaines de millions pour jox nit ñi ñu lekk ak naan gratuitement. Kon lekk ak naan am na Tiwaawan, nit mën na ko def, ci jaamu Yàlla la bokk. Ñun daal ubbi nañ suñu kër, ubbi nañ suñu xol, ubbi nañ suñu kanam, ubbi nañ lépp lu ñu am. Lépp lu ñu am indi nañ ko Tiwaawan ngir bégal ñëpp. Ku bëgg foo dal mën nga ñëw ci kër gi, alhamdulilah. Ku bëgg jëfandikoo tam lekk wala naan, ñu ngi lay woo, bu la neexee mën nga ñëw def ko gratuitement. Ku bëgg tam ànd ak ñun jaamu Yàlla ci zikkar, wàcce ay kaamil, tagg yonent bi, jàng Xilaasu Zahab, fàttalikuwaat yonent bi, tu es vraiment, ñu ngi lay invité nga ñëw ànd ak ñun ci liggéey boobu.
Instant rek yaa ma gën a xam.
Man xaw ma ci kaw lañ jugee. Man dama jéggi saay rek gis leen ba pare, foo tourné Dakar Instant ngay gis. Mais loolu ëpp na Dakar Instant ca kaw ca kanam rek.
Waaw, ah, Dakar Instant daal gis naa seen caméra bi ni mu timmi nii, xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax, damay pis pis di pàcc pàccal nii.
Waaw, Dakar Instant maa ngi leen dama leen di suivre si page, seen page YouTube daal.
Waa Dakar Instant moom, boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool, ndax chaque instant c'est le bonheur.
Monsieur le maire, loo wax ci Dakar Instant?
Waaw, c'est une première, mais ni ma gisee Dakar Instant dafay prouver ne ko Dakar Instant ci kanam la jëm, incha Allah.
Gars yi ñu ngi koy suivre Dakar Instant. Lan leen laay wax na gars yi dem abonné. Loolu bëgg si actualité, ñëw leen si Dakar Instant.
Sa liggéey rafet na trop, macha Allah.
Mbacke, loo wax ci waa Dakar Instant?
Waaw, Dakar Instant nag moom ñoom dañoo xew, ndax bañ naa ko chaque jour bu ma xëy, bu ma yeewoo, information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox, muy dugg ci YouTube bi di ko xool rek.
Looy wax ci Dakar Instant?
Mais jàmm.
Loo wax ci Dakar Instant?
Waaye Dakar Instant na fi nekkal Baye Fall yi, na fi nekkal Baye Fall yi, dañu war a siiw comme ñëpp.
Loo wax ci Dakar Instant?
Dakar Instant yéen a ngi instantané.
Boo yeewoo.
Moom laay seetaan.
Boo tëddee.
Moom laay seetaan.
Booy sinap.
Moom laay sinap.
Instagram.
Moom.
Twitter. Imo. Dakar Instant.
Dakar Instant à tout instant, maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. Astuce.
Dakar Instant di leen bëggee rek.
Instant Dakar.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.